Cybercriminalité. Te lu gën a grave, cybercriminalité, nañ bàyyi di traquer gars yi nekk ci émission yi di wax. Je pense que kii baa ngi, mission baa ngi feneen. Déjà ñu ngi wax ne dañu pirater, maa ngi ko dégg ci wéy, dañu pirater DGID. Am nañ liggéey, fa lañ leen di xaar.
Quand même.
Nañu fexe ba retrouver pirate yooyu noonu. Je pense que moo gën ñu toog di Di xool kii li mu wax, attaqué na premier ministre wala attaqué premier ministre.
C'est très important, oui. Ñu convoqué la.
Liggéey baa ngi feneen. Donc nañu concentré wu ci fexe ba structure yu mel ni DGID am ay jumtukaay xarala Informatique yu
Très bien. C'est clair, c'est clair, Kaba. Alors Aziz, justice est sur les arrestations.
Ben Mohamed, xam nga bu ñu nee réew justice, mais justice bi fi ne dafa am ki taxaw ne man maay premier ministre, man maay commander le ministre, man maay ne jàppal diw, bàyyil diw. Man maay ki ministre de la justice di envoyé ay image bala ay vidéo, ma ne ko defal sa liggéey. Donc moo ko wax. Mi jiite nguur gi moo ko wax. Jawriñu gouvernement bi moo ko wax te ñëpp dégg ko. Mais ki woote woon rupture, ki woote woon kumba am ndey kumba amul ndey dafiy jóge. Li fi nekkoon démb ñu koy ŋàññ ci président Macky Sall, ñu naan lii baaxul ci réew. Ba pare moom bi mu ci tolloo am ñi jàppoon seeni xel dañ koy néewal doole, dañ koy buntu xatal. Sénégal dafa am ñu taxaw tem jaral leen seeni bakkan ba deret tuuti ba ay deret ba ay bakkan daanu ci. Kon nag ñooñu bu ñu leen Yàlla dénkee nguur, li ñu waroon jubbanti mu jub koj muy justice gi. Mais ñun nag dara bettuñ ci, dara jaaxaluñ ci. Xamul tax ñun ñooy ki ñu njëkk taxaw seeni biir dëkk tëkkuñu.
Waaw, yéen moom jël ngeen seen wàll.
Ñun jot nañ suñu wàll.
Mooy dernière élection.
Bi mooy bu ngeen sàndilee Alaji Farba Ngom xob, perte ngeen, ndaxte ki ngeen di sàndal xob, sàndil xob, bu Yàlla defee élection yi jàll, bii mooy mujjantal élection bi muy bokk ci biir Sénégal. Ñépp ko dégg. Te def na ko, moo ko waxoon. Def na ko ba tey. Ma ne la amul benn Sénégalais bu mën a taxaw naan Farba Ngom lii la def. Y en a pas. Pour vous dire, hein, Farba n'a jamais été ministre. Il n'a jamais été directeur. Il n'a jamais été PCA. C'est un député, ñun ñoo koy fal. C'est un maire de la commune des Agnam, ñun ñoo koy fal. Xamam dafa am benn bés moo xam ne benn affaire ñu convoqué Farba mu dem. Mu yegg si waa ji woon ko ay kay terrain, mu ne way Farba yii yaa ko moom? Farba ne ko wuy. Mu ne terrain yi yaa ko moom? Farba ne ko waaw. Mu ne noo ko amee, foo ko amee? Mais Farba foo amee xaalis? Tant que sénégalais kii nga xam ne en 1992 la jël gaal bi muy dugg Gabon, gaal la jël, gaal loocu diggante Guinée équatoriale ak Gabon, gaal loocu la duggee. Kii den def clandestin en quatre-vingt en presque en 95 2000. Bi mu jógee Amérique ñëw ci la njëkkee jënd këram bu nekk Liberté 6. En 2010 la Alaji Farba Ngom dëkk Almadi gii. Boobu waxuma la ñii rëpp rëpp di naan Farba Ngom warul am xaalis. Nekkuñu sax, ma ne la amuñu sax ab studio. Pukus la ñu yor. Li ma lay wax ni xoolal ci jamono Ablaye Wade la ki ko signé mu ngi nii. Li bàyyi ba c'est le këram bi nekk Almadi gii, bàyyi bi moo nekk nii, c'est en 2010.
Très bien.
Alaji Farba Ngom bi ko amee 2010 laa wax, tabax Almadi fii dëkk. Te xam ngeen ne am jamono jooju kër lu muy jar Almadi, ñii ku ci dëkk Almadi tey nguur gi moo la fa dëkkaloo. Am relation liggéey, Yàlla dénk ko teraanga. Mais quand même nit ki du ma la may yéene wu ma la mën na nekk, mais waroo am. Yàlla muy joxe amul géer amul géwél. Fi ko neex. Ak ki mu wërsëlee mu jox la ba mu mat sëkk.
Wërsëg moom
Moom le président dafa mosoon tëdd ba xalaat ni dina amul benn ku ci réew mi ku def listikaar ku gisoon président Diomaye Faye dina nekk président de la République du Sénégal.
Mais ñu bëri dañuy laaj c'est quoi le problème entre ñi fi nekk ak Farba? Farba moom xam naa ne.
C'est
Farba moom am na ñu naan buñ ko bàyyee sax.
Xaaral ma jox la benn Xaaral ma jox la benn, xam nga ñoom la ñu jàpp, xam lu ñu jàpp.
buñ ko bàyyee sax. Oui.
Xam lu ñu jàpp.
Luy problème bi.
Farba Ngom, c'est le prête-nom du président Macky Sall.
Ah oui.
C'est ce qu'il croit. Dañoo xamul waa ji.
Farba kenn du ko liggéeyloo, kenn du ko utiliser. Je connais la personne. Ñàkkam, alalam, fullam, faydam moo ko may li ko Yàlla may tey jii nii. Ak ñaan waajur amul leneen.
Prête-nom Macky Sall ko si prête-nom Macky Sall.
Te xam nga ni président Macky Sall, ah yow xam nga président Macky Sall dina jël loo xam ne obi sax du ko def ci turu Farba Ngom. Loolu la ñu jàpp. Nañu xam ne kii sénégalais la. Li ñuy wax patriote, c'est un vrai patriote, un bon citoyen. Moom biñ ko njëkkee woo téléphone, da nga fi am convocation, da leen ne bu ma benn issue indi, man maa dinaa jóge Fuuta ñëw ba foofu jël sama convocation.
Maa ngi ñëw.
Mu dem ba foofu jëli convocation, mu dellu, ay mbokkam fat ko, def fa manifestation bu rëy. Ñu ne ko dafa am ñu fet ñu taxawoon fii, def na defut, ay mbokkam tëj ko naan kenn du ko laal, réew mi tàkk ci, doo fi génn. Mu woote, mu ne njaboot gi, man maa leen ñaan, xam naa bu ma ko defee dara day tuur, ay bakkan day wat, te man maay doon sabab, ñaan ma ko Yàlla. Man leer na ma ci Yàlla, xam naa ni kenn mësuma dénk, kenn mësuma jox, yor lu ma kenn. Li ma moom nag ma liggéey ko, diggante jënd ak jaay, ma dox sama diggante ak nit, dama koy assumer.
Très bien.
Est-ce que xam nga ni dërëm musul jóge ci compte état ñëw ci Farba Ngom? Maa la ko wax tey. Xaalis bi ñuy wax, amul benn centime bi jóge trésor ñëw compte Farba. Non, trésor dafa liggéey ak Tahirou Sarr. Tahirou Sarr li mu liggéey ak ñoom ay titre créance yoo xam ne c'est la justice sénégalaise même qui a condamné ces titres créance, mu jaay ko. Titre créance yooyu la Tahirou Sarr liggéeyante ak état du Sénégal, état du Sénégal fay ko moom Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom ak Farba, Yàlla da leen boole, ñu bokk diwaan, bokk dëkk, seen dëkk ñoo tàkkaloo, ñu doon ay mbokk, doon ay xarit, doon ay wóllëre. Si yaa ngi dégg, ñuy jëflante nag ci wàllu affaire, di jaayante njënd ak njaay si suuf, ay kër ak yeneen.
Très bien,
Mu am lu ñu dox seen diggante, mu jaay ko, mu jënd. Mu fay Farba. Dañoo ne gis nañu Tahirou Sarr jox la xaalis, loolu moo fa tee Farba de. Ñoom mënuñu la ne 100 francs jóge na trésor ñëw na ci compte Farba. Damay leer Sénégal yi xam.
En tout cas justice condamné gu ko daal. Waaw, justice waxagul ne moo def wala deful.
Présomption d'innocence aussi war nañ ko.
C'est-à-dire justice ba ne la.
Waaw.
Du mus a toog bay naan centime jóge na trésor ñëw na compte Farba, amut.
Très bien.
Justice yi boppam xam na ko. Moo waral Farba, est-ce que xam nga ni biñ ko téye def ko mandat dépôt ba tey kenn mësu koo woo. Kenn mësu koo dégg.
C'est ça.
Ba tey juge mësu koo dégg.
Et c'est dommage.
Yàlla def mu am quatre contre quatre expert ñoo xam ne contre expertise.
Ci wàllu santé.
Ci wàllu santé médicale.
Ba tey mu mujjee Pavillon spécial.
Justice bi ko tënkoon, justice boobu moo ko génne. Ñu teg ci seen tànk, ñu ne duñ ko génne, ñu yóbbu ko pavillon spécial foo xam ne c'est un milieu carcéral, am directeur pénitentiaire, am chef de cour, am loo xam ne jekkut te rafetul.
Très bien.
Te Alaaji Farba Ngom du seen noonu nag.
Loolu Loolu leer na.
Seen adversaire politique la. Nañu xam ne am na ay garantie, am na ay représentativité ci réew mi.
C'est ça.
Nañ ko defal bracelet électrique, mu toog këram. Ba pare nag mu xam ne dañu bàyyi xel wérgu yaram, trop sensible.
C'est ça. Non, Tout le monde le sait.
Fu mu toll tey. Très sincèrement.
Oui.
Nañu am un peu d'humanisme. Ñu xam ne kii citoyen la, bàyyi ko mu ñibbi këram, mu faju.
Bàyyi ko mu ñibbi te xam ne du daw. Merci beaucoup, Abdoul Aziz.
Li ci des après mu ngi suñu kanam.
Très bien, waxtu bi jeex na malheureusement. Gallo, lan ngay tàggatoo et le dernier message à l'endroit des Sénégalais et de ceux qui dirigent actuellement le pays?
Oui, dernier message, mais may ma def ko trois rek. Après ma lëmas ko muy benn.
Waaw, résumé ko gaaw kon.
Benn bi c'est C'est en direction de mon parti.
Rapidement. Waaw.
Bi ci des, c'est en direction de toute la population. Bi des, c'est en direction des dirigeants. Bi jëm sama parti mooy damay remercier déjà militant PDS yëpp. Ku mer dem ak ku mu sa jaar PDS rek, maa ngi lay remercier. Parce que organisation démb bi am na lu bari lu ma jàngataat. May xamal gars yi ne suñu leader xam na bu baax li muy def, xam na bu baax li muy wax, xam na bu baax ban moment moo jekk. Mais du gêner kenn, du yàqal kenn, mais am na moment Sénégalais yi, moment bu ñuy tànnee le moment bu ñu dinañ ko gis. Dina xamal ni Karim Wade loxoom jógul ci parti bi. Nit ñi wax na xamuñu. Ki naan ma nga toog daa kenn déggu ko, kookoo ko déggul. Mais ñun xam nañ ban njëriñ la am ci parti bi. Héritage bi fi bàyyi ma amoon, mi ngi koy sàmm comme taaw bu mat.
C'est ça.
Je dis bien comme taaw bu mat.
Bien sûr.
Bi ci des, Sénégalais yi dafa am ñu ñëkk. Man waxuma kenn nga bàyyi kenn, mais waxal nit dëgg. Nit loo ànd ànd ak moom, su jógee ci baar bi naan ba ni tat, bu ko ruus wala nga ragal ko ba ne ci jàkk ji la jógee, ne ko da ngaa màndi, du yàq dara. Nit bu juumee danga ko koy wax. Bi ci des, nos dirigeants, su ngeen yeneen lu ngeen àttanu, da ngeen wax Sénégal.